Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ca diwaanu Kaolack lañ koy dooree, ca quartier Passoir, ñeel daal ab bâtiment bu nga xamante ni R+2, moom nag moo daal di mabbu ci ay kaw doomu aadama yu nga xamante ni ñu ngi woon ci ab kër. Ay nit ñu bëree bëri jële ci ay gaañu gaañu. Li xibaar yi fi ne rek moo daal jamono bi ñuy wax ak yéen, ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan, am ci itam saa ñu nga xamante ni nag ba dee daal kenn mënagu leen gis ci li nga xamante ni moom moo di ci mabbu bâtiment boobee. Waral sax ci itam nag bi mu amee sax daal askan wi nag daal di nag ànd ak njàkkare, waaye dem sax sapeur pompier ñoo nag ngir di leen xettali ak itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Luñ ci mën a jàpp daal nag, la nga xamante ni moom moo di ay kër yu daanu bëri na lool ci diwaanu Sénégal. Li ko waral itam daal moom moo di màggetaayu kër yi ak itam sax nag anam bi nga xamante ni yéen saa yi dañ koy tabaxee nag la nga xamante ni moom moo di yéen ci ay chantier. Mabbu bâtiment bi itam nag daal di dooleeku nag ci ay itam nag kër yu bëree bëri yu nga xamante ni daal daanaka ci atum 2025 bi daal dina itam nag daanu, ay nit yu bëree bëri daal di fay jaare nag daal di ñàkk seen bakkan. Mbokk yi, ci itam nag beneen bi lañuy àddu nag wax daal ci la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ca village bu Toñabata, nekk itam daal nag foofee ne ci diwaanu Tanaf ci région bu Sédhiou, ñeel daal faatu benn waay bu nga xamante ni daal ñu ngi koy woowee ci turu Mbaa Josi. Moom itam daal nag bokkoon ci ñi nga xamante ni nag ñoo dàkkoon yar jur ci itam nag gox goxaat yooyee. Moom nag neen saa ay samba booy ñoo ñëw ci ab këram daal bëggoon a songu la nga xamante ni moom moo di jur yi. Gannaaw daal bi mu leen gisee itam daal lañ jël ab bal nag sox ko ci itam nag mu daal di jaafe jaare foofu daal di faatu. Mu nekk daal nag ab xibaar bu tiis wa nga xamante ni nag askan wi itam nag dañ koy teel. Luñ ci mën a jàpp daal nag moo di nag samba boo yooyu saa xibaar yi xam ne nañ ko nag ñoom ñii yàgg nañoo ñëw foofu nag ngir amal la nga xamante ni moom moo di ay càcc, buñ leen dàkkee ñu daw dem ñibbi. Waaye nag bile yoon nag ñu àndaale la nga xamante ni nag moom moo di seenum ngànnaay ba itam daal di songu góor gi nga xamante ni nag moo dàkkoon yar jur ci itam nag diwaan boobee ne. Luñ ci mën a jàpp daal nag jamono bi nag la nga xamante ni moom moo di sécurité bi daal xaw naa suuxee lool ci gox goxaat yooyee ne. Wara itam daal nag askan wi nag jamono bi daal sàkku rek ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi ñu gën leen daal di dimbali ci sécurité, ndax itam sax nag ña nga xamante ni ñu def loolu nag gannaaw bi ñu ko defee pare neen daal di nag dañoo aw ci yoon nag Guinée Bissau nag ngir itam nag dem rawale la nga xamante ni moom moo di jur yooyee ne ñu daal di sàcc. Luñ ci mën a jàpp daal nag moom ab néewam yóbbu nañ koy nag ca la nga xamante ni moom moo di foofee ne ca l'hôpital régional bu Kolda nag ngir amal nag la nga xamante ni moom moo di autopsie. Waaye daal nag moom borom kër gi daal dina ñàkk bakkanam itam nag bàyyi ci ginnaaw ab njaboot gu nga xamante ni daal dañoo daal di sa ngéem. Askan wi nag jamono bi day xaare nag yoon def liggéeyam ngir nag ñu teg loxo ña nga xamante ni ñoo daal di def jëf ju ñaaw ji nii. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir itam rek la ñuy daal di nag wax daal ci faatu benn xale bu góor bu nga xamante ni mu ngi toll ci 15 at. Moom daal neen sa ab téléphone portable am bi mu doon chargé nag loolee moo ko daal di faat. Mbir maa ngi am ca village bu Bakki Joto itam nag nekk daal ci commune bu Bangeer. Démb ci dimanche nag la mu daal di am waxtu yi 15 heures. Luñ ci mën a jàpp daal di nag neen sax magam ju góor moo daal di ñu nag fekk daal mu daal di wow kongo gannaaw sax ba nga xamante ni courant bi daal dina koy maas. Ci noonu itam sax nag lañ ko daal di yëgale rek ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di kilifa yi nekk ca gox gox bi, lu ci mel ni sapeur pompier ak itam sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi. Jamono it bi itam daal nag neen sax moom procureur daal li mu saako itam daal moom nag ñu daal di ibbi nag la nga xamante ni moom moo di ab l'enquête ci mbir mi. Waaye tamit sax nag yóbbu nag ab néewam fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu centre hospitalier bu Goudomp. Kuy dañuy itam rek daal di jiwalit ci diwaanu Thiès kaay wax itam daal ci ay samba boo yu nga xamante ni nag police teg na leen loxo. Ñu ne itam daal ñeent ki ay samba boo yu nga xamante ni daal nag ñoom ay billets yu baaxul lañ yoroon, ñu toll ci 3 millions ci suñu ay koppar. Ñoom nag nee nañ saa daal li ñu di toppee rek jamono bi daal itam nag moom moo di mbirum trafic de faux billets ak itam sa association de malfaiteurs. Ñu nekkoon nag ab gang gu nga xamante ni daal nag dañoo organiser woon loolu foofee ne ca diwaanu Thiès kaay nag ngir amal sax la nga xamante ne nag moom moo tasaare xaalis bu baaxul bi fépp ci diwaanu Thiès kaay ak li ko wër. Neen daal nag ñoom ñi itam sax kenn nit ñoom nag ñu ngi ko jàppee fële nga xamante ni moom moo di ca quartier bu ñu naan Ngent, bokk nag ca commune bu Thiès Nord. Moom itam sax nag ak ña nga xamante ni sax ñoom ñoo nag itam nag ñamu itam nag sekkaloon liggéey daal, ñoom ñëpp jamono bi jàpp nañ leen. Am itam sax nag neen sax benn plan bu nga xamante nag dañ ko laloon nag ndax bëggoon saa échange lu toll ci million bu teg 900,000 ak itam sax la nga xamante ni nag moom moo di 50 ci suñu koppar nag. Loolu lépp daal dañ koy def nag bëggoon jox benn waaye bu nga xamante ni daal nag loolu lépp ab faux billet la. Luñ ci mën a jàpp daal nag ñoom ñëpp sax itam nag daan nañ leen defeere fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Thiès, di leen itam nag toppee rek la nga xamante ni moom moo di mbirum association de malfaiteurs ak itam sax trafic de faux billets. Jamono bi itam nag ibbi nañ sax ab l'enquête nag ngir xam dëgg-dëgg faux billets yooyee ne Ana itam nag kan moo leen ko daal di jox? Mbokk yi, ña nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkk ca koñ bi nii di Fass, nekk nag ca diwaanu Rufisque nag, jamono bi ñoom ñëpp daal ci njàkkare lañ daal di nekk itam daal nag, ginnaaw nag ay jàppante yu nga xamante ni yéene saa yi dañ koy itam nag nemmeeku ci nag itam daal ay nit yu nga xamante ni dañoo bokk ci équipe bii di Lebu gi ak itam sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa JAD. Loolu itam nag andi daal nag ay violence yu nga xamante ni nag nee nañ sax li ko andi rek moom moo di nawetaan bi war itam sax nag ña nga xamante ni ñoo tax nag ngir apaiser tension bi daal waral ñu itam nag daal di déployer la nga xamante ni moom moo di itam nag seen ay personnel ngir nag itam daal disperser la nga xamante ni moom moo di foule boobee ne. Mbokk yi, dañuy jubali rek fa li nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Grand Dakar, rawatina itam sax fa li nga xamante ni nag moom moo di ci avenue Bourguiba, ci ab opération bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi ñu ngi ko doon amal daal jàll jàpp nag benn waay bu nga xamante ni nag moom li ñu fekk ci moom moom moo di rek protoxyde d'azote ak itam sax yeneen ñaar ci ay nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo daal di itam nag àndoon yor itam nag xaalis bu takkoo takku. Loolu nag mi ngi amoon bisub 4 fan jàpp 5 fan ci weeru octobre atum 2025 bu ñu nekk, ci ab opération bu nga xamante ni nag daal ñoom ñëpp dañ leen daal di itam nag ciblé. Luñ ci mën a jàpp daal ci ab rendez-vous bu nga xamante ni ñoom def ko di ñaawteef yooyu nag amaloon nañ ko wetu fii di stade Demba Diop nag, ci lañ leen daal di teg loxo, fekk ñoom la nga xamante ni nag moom moo di jumtukaay yooyee ne. Waaye daal itam nag luñ ci mën a jàpp itam sax nag am na ci ko nga xamante nag neen sax fekk nañ ci moom nag 5 million ki suñu koppar yu tekk 80,000. Ñoom ñett ñëpp daal neen sax kenn nit ñoom di woo ki turu AK Sène, toll ki nag 28 at, keneen ki itam nag di woo ki turu Déguèye, toll ki 25 at, dëkk fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Colobane. Ak itam sax nag neneen sax keneen ku nga xamante ni nag mi ngi woo ki turu MN Camara, toll ki nag 33. Ñoom ñett ñëpp daal nag ñoom ñoo itam nag lëkkaloo woon nag ngir amal la nga xamante ni moom moo di ñaawti. Gannaaw nag biñ leen jàppee ñoom ñëpp, jamono bi te nañ leen téewum ndëgëndiku gannaaw sax bi procureur yégee li nga xamante ni moom moo di mbir mi, di sàkku rek daal ñuy bi ab l'enquête ci mbir moomee. Ci mbirum Pape Malick Ndour lañ koy itam nag daal dajee nag moom daal gannaaw bi nga xamante ni tere nañ ko nag itam nag génnoon territoire bu Sénégal nag jaaroon fële nga xamante ni moom moo di ci aéroport international Blaise Diagne. Moom mi fi nekkoon jëwriñ nag itam nag daal nay àddu ci situation boobee ne di itam sax mi nag ku nga xamante ni dafay tontu nag ñi ko waxoon ni que daa bëgg a daw. Moom nag jàpp ni daal du itam nag benn firnde bu nga xamante ni nag loolee tey jii daf koy daal di wund. Moom nag ne tey jii taxaw na teem nag ngir itam lépp nga xamante ni daal dañ ko koo tuumaa itam nag taxaw na teem nag ngir lépp daal di seet wicc. Jàpp ni saa nag moom mi tey jii nii amul dara lu muy ragal ndax li nga koy itam nag daal di tuumaal defu ko benn yoon. Mbokk yi, itam ka nga xamante ni moom moo di Pape Matar Sarr, di ab footballeur dëkk ci diwaanu Thiès kaay, dafa dina ab jaloore bu rëy rëy ci diwaanu Thiès kaay ci nag ubbite l'école bi nga xamante ni nag jamono bii waajur yu bëri bëri ñu ngi ko daal di wàcc. Moom Pape Matar Sarr itam nag daal di génne nag ab koppar gu bëri bëri nag itam nag daal di koy itam nag jënd la nga xamante ni moom moo di ay jumtukaay yu nga xamante ni nag ndongo yi dañ koy daal di itam nag yóbbu ca bërëbu jàngukaay yi. Mu nekk nag daal ab itam nag acte bu nga xamante ni askanu Thiès kaay gi dem sa Sénégal yëpp daal dinañ koy rafetlu. Gannaaw daal moom doomi Thiès bi di Pape Matar Sarr def na ko ngir nag wone le bon exemple ci képp ku nga xamante ni Yàlla jox na la teranga nga dimbali ña nga xamante ni ñoom nga dëkkal. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yoo nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, bala ñoo ñëw seen fait divers du jour rek nag itam defal leen tuuti compte rendu avant ñu ñëw di tëj émission bi ci kanam. Mu di cas social du mois bi nga xamante ni ñu ngi ko doon lijjanti ci xale bu góor bi Momar Niang. Yàlla dogal na nag mat na, wax dëgg fa Yàlla mat na sax ba tegal, ndax ñun ñi doon naan def maanaam matagul ba léegi dañoo bëgg itam nag yóbbul la nga xamante ni loolu lañ jot am. Waaye daal jàpp leen ko nag mbokk yi, Yàlla sax kawel na suñu njort ba li ñu amoon yaakaar ni que nag du ko mat sax, waaye itam nag ëppal na ko. Lu ci mën de daal nag mbokk yi, bu fee bi jàllee incha Allah daañu ñëw ak yéen ci compte rendu bi, ngir itam tey jii lañ war a yóbbu mbir mi. Xam naa suba kon incha Allah mbokk yi di ngeen am lépp lu leen leer ci itam nag la nga xamante ni moo di xaalis bi ngeen teg suñu loxo, ñun itam ñu yóbbu ko wàññi ko ba mat, jox ko ka nga xamante ni moom moo di ay mbokk Momar Niang ngir nag mu mën a opérer. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey, waa ji dañ koo agressé, waaye nag agression bi nag moom dafa am lu ci xaw a luus ba xam agression la wala règlement de compte la. Damay leen di bàyyi ngeen teewlu ko mbokk yi, yéen itam am ngeen ci xalaat.
Accident bi, dama jógee Nord Foire.
Agression bi bokk.
Dama jógee Nord Foire, sama benn restaurant yaay laa jógee, Jeefa traiteur. Chaque jour da ngay gis ma fay dem. Fa laa jógee di ñibbisi, ñu am benn anniversaire bi ñu demoon di ñibbisi. Léegi ba may ñëw ba ci côté VDN bi rek, ci ba ma passé bu famille bi noonu rek, foofu noonu la choc bi amee. Maa ngi jël yàngoo sax laa jël bi may ñëw, mais Liñ lañ naan lu war a am la rek, nit mënu ci dara, lu war a am la rek. Man tàmmuma sax dox ay guddi yooyu noonu, mais lu war a am nit, parce que man damaa ragal, man du ma dox guddi, mais lu war a am la rek. Gars yi ñëw nañ taxaw, mel ni comme genre que ni dañoo xaw a paan noonu. Benn moto ñëw gaari lii ni def nii, borom yaa bi ne waa ñii lu ñuy def nii, xaw a braqué nii rek taxaw rek. Gars yi gaawantul rek, kenn ki taxaw ci buntu ci kanam oto bi rek, keneen ki daw rek ubbi porte bi. Chauffeur bi sax da kaa sécurité woon, mais dafa juum, dafa patiné ba jëndi sécurité bi rek, mu gaawantu jëndi ko rek xëcc ma ni booy kii moomoo la, kii moomoo la rek gaawantu, kenn ki rocc jaasi bi rek.
Ah, ñoom ñoo la wax loolu ah.
Waaw, kooku moo wax la, mu ni kii moomoo la, kii moomoo la, kenn ki ne yow kaay, kii nu laa xiifee rek xëcc jaasi bi rek dóor ma ko fii nii sama bopp bi ak sama côté lii bi nii, sama côté épaule bi fii nii, fa la ma dóor jaasi bi. Léegi après mu bif saag ma doon saag samay pièces ak sama carte d'identité ak xaalis sax loolu du problème, parce que maa ko liggéey, maa koy amaat, loolu sax du problème, ak sama xaalis ak yooyu yëpp ak beneen téléphone ICR moom tamit mu woon si biir saag bi, yóbbaale ko.
D'accord, c'est-à-dire ñoom ni ma déggee, ñoom dañu taxaw comme si que dañu paan.
Waaw.
Mais paanuñu.
Comme si dañoo paan ci tali VDN bi noonu lañ mel ni comme ku paan nekk ci dugg, parce que boobu gudd na ay 4 heures yu mat. Tali VDN bu gisee oto borom day balaa keneen di romba day yàgg. Mu ñu taxaw noonu rek, chauffeur bi mel ni comme ku patiné rek taxaw rek jënd rek, gars yi ñu ubbi oto bi ni kii moomoo la, moomoo la, moomoo la rek, génn jaasi bi rek dóor ma ko. Man bi ma ko dóoree man rek ci laa gëj a xam nag li xew nag, parce que sama téléphone yi man su ma yéegee oto ni may mel ni comme ku ci toog nii, dama mel ni comme ku toog sama ñaari téléphone yi. Mais SR moom yóbbu nañ ko, yóbbu nañ SR bi, yóbbu nañ xaalis bi nekkoon ci lii bi, sama sac bi.
Kon ñoom xam
nañ xaalis ba ko dénkoon, dama ko dénkoon jeefa sama yaay ji laa ko dénkoon, ni ko jenc ma ko daa am lu ma ci bëgg a jël. Léegi dem may ñëw man ko jox ma ko su ma xëyee suba daa am lu, parce que ma ko commandé woon, ma ko bëggoon jënd ay sac, da bëggoon jënd ak ay sac, ay daal di ko boole si lèvres roses ak yooyu noonu, di ko continuer di ko jaay, moom laa bëggoon ci xaalis bi.
Kon ñoom xam nañu la.
Xam nañ ma kay, xam nañ ma bu baax, xam nañ ma bu baax sax.
D'accord, léegi bi ñu la dóoree jaasi bi, après nan nga def? Ñoom dañu jël affaire bi daw.
Man kay après man ma mel ni comme ku mel ni comme kuy miir, man dama mel ni après comme kuy miir. Force naa sa tijji buntu bi, mais ñoom dañoo daw jéggi tali géej gi. Man force naa sa tijji buntu bi nii, ma forcé tijji buntu bi, après ci laa daanu ci lii bi, ci trottoir bi noonu ci laa daanu, ma mel ni comme genre kuy miir, sama deret ji sama fii mel ni comme lu def genre pax, génne deret ju bëri, génne deret ju bëri sax.
D'accord, après nan ngeen def? Da nga ñëw woo ambulance wala lan moo leen
Après am na benn gaañ bu nekk foofu comme genre garde foofu noonu, muy heure bi boo woowee ambulance affaire yoon day lii mu ma ni kon chauffeur bi nañ dem hôpital. Ñu ñëw ci hôpital Cambérène bi, fekk boobu am na sama benn tante bu nekk fii ci hôpital bi, mu ma defal pansement li woon ma ko, ma nekk ak garaaw, affaire xaalis ak yooyu yëpp du problème. Genre xaalis maa ko liggéey, maa ko mën a am, xaalis mënu maa am, maa ko mën a liggéey, maa ko mën a am.
D'accord, oto bi yow ak kan a ci nekkoon?
Man kese maa ci nekkoon ak chauffeur bi kese, ñun ñaar moom moo toog, moom mooy dawal, maa toog ci kanam, ñun ñaar kese si nekkoon, ñun ñaar kese ñoo àndoon, parce que jeefa Nord Foire laa ko bàyyi, ma commandé yaa ngoo ñibbisi.
Jaasi ji dañ la ko jàpp di la ko dóor, di la ko jam, wala nan la demee?
Daf ma ko fii la ma ko dóor, ci benn dóor rek la ma ko dóor, daf ma dóor fii benn, beneen bi xaw ma fii moom, xaw ma lan la ma fi dóor moom fii, mais métti na trop moom, parce que man bi ma dóoree fii rek dama mel ni comme luy miir. Waaw, fii lañ ma dóor, bu ñu ma dóoree fii rek dama mel ni comme luy miir après, dama mel ni après comme luy miir. Mais fii moom am na lu ñu ma fi dóor, mais ba tey xaw ma lan la, mais fii moom sama fii day métti trop, mais fii bu ñu ma si dóoree jaasi bi rek après mu mel ni après comme kuy miir.
Après chauffeur bi nan moo nekkoon réaction am, dafa daw?
Dafa tiit, chauffeur moom dafa tiit moom, parce que moom nekkul mag sax, chauffeur bi du mag moom, dafa sax xaw a tiit moom. Mais après man maa ko gi garaaw demal. Sànq léegi sànq rek woo na ma téléphone chauffeur bi.
Ah, chauffeur bi.
Waaw, sànq rek woo na ma téléphone, ma ne ko amul benn problème, lu war a am la rek am na, nit mënu ci dara, nit da ngay gëm Yàlla, xaalis maa ko liggéey, liggéeyu ma, tey boo liggéeyaatee tey mën nga am tey lu ëpp loolu.
D'accord, bi ngay jógee foofu après ci nga dem hôpital?
Waaw, bu ñu jógee foofu noonu si la ma chauffeur bi déposé hôpital, ñu defal ma pansement yi foofu.
Chauffeur bi Moo la yóbbuwaat hôpital?
ma ne ko demal. Moom ñoo ma yóbbu hôpital, parce que daa ni woon dañuy woo xaw ma ambulance xaw ma, man ko heure bi dafa gudd, nañ dem, mu yóbbu ma ci hôpital Cambérène, ñu dem ñu defal ma pansement.
Boobu deret ji mu ngi sotti.
Waaw, boobu deret ji mu ngi sotti lu bëri sax. Mouchoir ma yor rek, bu ma ko lii ma xam ne comme ni ko dugal ci pax bi. Fii pax la def, dafa mel ni comme genre du def pax, dama kaa dugal nii ci pax bi, muy sot deret ju bëri sax. Après may mel ni comme luy miir, may mel ni après comme luy miir. Après saa dem hôpital, ñu defal ma pansement, mooy loolu.
Ñoom après ñu jéggi tali bi daal di daw.
Waaw, ñoom dañoo daw, dañoo jéggi tali géej gi lañ jéggi, ñu jël sama sac bi jéggi tali lii bi, parce que genre sakos laa yoroon ni, ñu jéggi tali lii bi daal di dem.
Bi nga xëyee dem nga police?
Non, demuma police, mais sama mag ji laa doon xaar. Moom laa doon xaar mu ñëw pour ñu dem.
D'accord, nan nga jàngatee affaire yi? Comme si que ñoom, man li ma ci jaaxal mooy xam nañu la. Parce que ñu ngi naan moom wala kii naan kii rek laa yàkkamti woon. Yow nan nga ko jàngatee?
Ah, ni ma ko jàngatee moom, man comprendre ba tey sax comprendre ma man ba tey affaire yi comme léeboon ak léppoon la nekk man ci man ba tey comprendre ma.
Barke Alxuraan, ba tey comprendre ma.
Genre dañ la een.
Peut-être mën na nekk parce que bi may laaj nit naa ma naa la rey, kii naa ma naa la def lii, kii naa ma naa la jam, kii naa ma naa la def lii bis ma la xamee.
Comme da ngay jot ay menaces ak yooyu.
Waaw, damay jot ay menaces moom. Ñi naan naa la jam, ñi naan su ma la xamee fi nga dëkk naa la def lii. Moo tax damay sax ragal sax génn guddi. Barke Alxuraan, damay sax ragal sax génn guddi. Moo tax du ma dem, du ma génn guddi gi, du ma dem fenn. Mais lañ naan lu war a am la rek. Démb toog naa, yebbi naa sax, mais comme kooku sama xarit la, sama nit la, moo tax man ko xaama ñëw rek ñu dem. Mais préparé wu moon sax pour dem, parce que man tàmm ma génn guddi, parce que wóorul.
Ni ma la déggee, mel ni sa liggéey bi dafa am ay risques yu ci nekk.
Lu bëri sax. Barke Alxuraanu karim, ñi dañ may woo di ma saaga, dañ may wax lu nekk. Barke salaatul fa, dañ lay woo di la wax ay baat yu nekk, naa la rey ak naa la jam ak su ma xamee fi nga dëkk ak naa la def lii ak naa la def laa. Barke Alxuraanu karim.
Des fois dooy am jafe-jafe génn ci mbedd bi wala nga génn dajeeg nit mu wax la lu naqari?
Non.
Wala commentaire yu demee noonu.
Commentaire, xanaa commentaire yi moo comme li ma la wax sànq rek, ne naan man chaque jour ma nit ñoo doon wax lu bon te sama nday waxuma kon du ma saf. Chaque jour ma nit doon wax chaque jour tous les mots te sama yaay waxuma ko, loolu du ma saf, loolu du ma metti.
D'accord, ay am na solo. Donc après lan moo nekk sa réaction? Da nga leen di porter plainte wala da nga leen di bàyyi ak Yàlla?
Gis naa kay, sama mag bi rek laay déglu. Nee na ma léegi ni bu ñu paree après si kanam tuuti ñu dem police, parce que man affaire xaalis ak yooyu bi, mais samay papier yi ak kayit ak yooyu noonu, sama passeport mi ngi fi ak sama carte d'identité ak beneen papier bi nga xamante ni damay temps damay def auto école, damay def ut permis. Dafa am beneen papier bi nga xamante ni mi ngi ci biir sac bi. Papier boobu noonu tamit mi ngi ci biir sakos bi.
D'accord, ay ci am na solo. Donc tey lan ngay wax say clients yi nga xam ne aussi tamit ñu ngi lay suivre? Ak
Comme li ma leen wax rek, parce que bi nga ñëwee léegi dama fekk may def, dama fekk may paqueté lèvres roses ak yooyu noonu. Chaque jour rek nee naa la moom mi ngeen xamoon, chaque jour mooy toog di jaay, parce que nee naa la nit ku ne ak li ngay jaay, nit ku ne tamit ak li nga yor. Sama doole bëriwut, lèvres roses laa mën a jaay, moom laay jaay. Amul leneen loo xam te mën naa koo jaay. Nit ki day am ay jasneer mu daal di koy jaay, nit ki am ay sakosa mu daal di koy jaay. Nit ku ne li nga am moom la, moom ngay jaay. Lèvres roses la sama budget tool, moom laay jaay. Tey ji su ma demee tey ba Yàlla tey ni waaw, tey lépp ay changé, day changé. Kon tey ji lèvres roses tey laa am tey pour jaay ko, moom laay jaay. Du ma xool ni leneen tey nit lu mu am, wala tey may xool tey keneen lu mu may wax naa na moom moo lii nga ak moom moo lee nga, moom moo lee nga, ma découragé toog bañ a liggéey. Xalaatuma ko, ndax yaakaaruma si kenn, yaakaaruma si kenn, sama bopp laa yaakaar. Lu ma liggéey maa ko may sama bopp, kenn jàppalewu ma. Sànq yaa ngi dégg sànq sama yaay li mu la wax, amul kenn ku ñuy jàppale. Benn mag lañ am, suñu doom baay ñang baalo te muy bëri, moom kese lañu am ku ñuy jàppale, keneen jàppale wuñu. Du ko bokk ak yaay, du ko bokk ak baay, du bokk ak kenn. Lu ñu am ñoo ko may suñu bopp, kenn mayuñu dara, kenn mayuñu 15. Lu ñu am ñoo ko may suñu bopp, barke Alxuraanu karim. Suñu mag jooju kese lañu am mu ñuy jàppale. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a yokk ci barke Seydina Mohamed, mu dem ba Yàlla def ko roi des arènes ci barke Seydina Mohamed. Lu mu man ren, bu déwénee Yàlla man lu ko raw ci barke Seydina Mohamed.
D'accord, ñu ngi lay masaw bu baax a baax, di ànd ak yow tiis bi, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla sàmm.
Kontaan naa.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.
Merci.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoo. Ak lu ci mënti am daal, métti na, ndax doomu aadama nga gis ko ni gaañ ko, xam naa ne daal am nañu am xol, waaye Yàlla baax na. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee sànq, suñu cas social du mois nag Yàlla dogal na mat na, ndax semaine bii yëpp daal loolu moo ñu xawoon sëngéemloo ba ñu naan kat est-ce que kon liñ jot a am duñ ko yóbbu. Waaye daal macha Allah, ba tey daal li ñu amoon yaakaar sax ëpp na suñu njort, ndax nag 800 000 la ñu waroon yóbbu, waaye itam sax am na lu ki tegu. Kon nag daal ba instant bi ñuy wax ak yéen ñoo ngi ci 836 350, 836 350. Loolu itam daal moo nekk lu nga xamante ni jot nañ ko ci collecté. Xam naa kon ci kanam tuuti incha Allah daañu ko yóbbu. Kon suba di ngeen jot compte rendu bi ci wàññi beeg yëpp daal, ngir itam na ngeen xam mbokk yi seen dërëm ak seen ñaar dërëm yi ngeen ñu joxoon teg nañ ko ci ay loxo. Ndax nag li may wax rek moo di ñun ay nit ñooy ñëw di sàkku, bëgguñ ku leen jàppale, ñun itam ñu teg ko. Waaye tamit nag itam nag yéen ngeen déglu ko daal di ci itam nag def seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Kon da ciy baaxee nag yow mi def sa dërëm, yow mi def sa junni, yow mi def sa 2000, nga xam kat la ma joxe ba xam jot nañ cem déet mbokk yi. Moo tax ñun itam ñu koy defee noonu incha Allah mbokk yi. Foo ay nekk rek ci biir réew mi daal, xamal ne que sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay. Ndax li may wax rek, ku joxe 100 ak ku joxe 2000 ak ku joxe 10,000 ak 40,000, ñoom ñoo ci yem. Ñun ñëpp suñu objectif moo di rek Yàlla dogal xale bi daal di wér. Kon daal mu ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon tey compte rendu bi. Xam naa itam sax suba itam dina gën a mat, dina gën a itam nag gën a matale, ngir ngeen xam mbokk yi la ngeen joxe woon itam daal mbokk yi nu mu fa demee. Mbokk yi, foo ay nekk daal ci biir réew mi, ziar nañu bu baax a baax. Nuyu yaay émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah.
Alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abdou bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ñu ngi koy nuyu. Alaaj Cheikh Thiam, Alaaj Ibrahima Guèye, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Nuyu tamit Yaata Clarisse, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu tamit Hadj Moussa Dia, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Hadj Dia Barcelona, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah, Cheikh Bara, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ah, Moussa Fall, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Moussa Dia Kidira, moom itam ñu ngi koy nuyu. Ak daal mbokk yi, ku lim da ngay doo juum, da nga du matale. Soxna Awa Xuna Chiru, Adja Wuri foofa ne maamu émission mbokk yi. Ak daal ku lim daal doo juum, waaye da nga du matale mbokk yi. Xam nañ ko daal, suñu xol tudd na leen bu baax a baax mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.